Kullu kuy sénégalais war ngaa jàpp, sénégalais war ngaa jàpp bisub tey ji, ndax bis bu ama am solo la ci Sénégal, bis la boo xam ne kenn dootu ko fàtte ci histoire Sénégal. Ajjuma 16 ci weeru août 2024, 18h11 mooy waxtu wi nga xamee ni ci lañu lancé satellite bu njëkk bu Sénégal am. 18h11, kàddu yi maa ngi ko nangoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, jàpp leen ni Sénégal lancé na satellite am bu njëkk, ma nga ca jaww ja. Sénégal bokk na ci dëkk yi am satellite, yaakaar naa ma nga tudd Gaynde Sat 1A. Mu nekk lu ama am solo, di ñaan Yàlla sa borom nag mu gën a ñu dem ba am ay fukki fukki junni junni satellite. Ñi ngi ko lancé nag fële ci Amérique, waaye Sénégal ay borom, ay woroomi xam-xamam ñoo ko gëstu ba lancé ko. Alhamdulillah.